Xam nga, ci samay série vidéo yi ma defoon, am na yenn ñaar yu waroon génn, waaye jaratu ko. Benn bi ci moom laa ko defoon, ñi ko gis gis nañ ko. Benn bi ci moom laa ko defoon spécialement. Mu ngi wër nag di wax, yor làmmiñam di wax, nee na ñun lay attaqué. Bukki nag bu yabee waxambaana, Amadou Ba mënuñoo yab de, ndax dañoo bokk di liggéey. Yàgg naa jël lu mu warul jël, ma ne ko tegal ci suuf. Xam na ko. Xam na ko. Jiite na Direction générale des impôts, mayor syndicat. Yàgg naa laal lu mu warul laal. Man vérifié naa entreprise, bindu ko ay milliards, mu laal ko, bugg ko wàññi, ma ne ko boo ko laalee ma diggaale ko ak yow. Moom xam na. Te taxaw naa Assemblée nationale, interpellé ko ci li nga xam ne alalu réew mi la, mu salfaañe ko ngir bëgg a neex tubaab yi. Kooku di ngeen ko jox réew mi? Balaa may dee ñu ne compétence, compétence su lan? Expérience, expérience su lan? Randal alalu réew mi. Kon may lancer aussi un appel kilifa diine yi, parce que gis ngeen li ñuy wër di nga dem ci même rangen bi rek la ñuy jëlaat, dem ci kilifa diine yi: waaw, réew mi mi ngi en danger, dañ ñoo rax. Ba ana ñan ñoo leen rax? Ñun ñi newoon ñun ñoo leen rax, ñoom ñoo jekki-jekki mu mel ni xal bu nekk seen loxo, ñu gi sànni ñu ci biti. Ab terroriste di nga ko génne nii. Ana ñan ñooñu rax? Kii gëmul tarixa, kii gëm wax waxu picc yooyu ñu doon fan tey, moom la ñu jël bu koo def ci Diomaye. Manipulation bi dafa doy. Ku am sa programme, wax ko Sénégalais. Boo amul programme, demal nga toogi. Yooyu ñuy wax ay waxu tappale la. Bi may nekk fële, li ma gën a métti ci communiqué bi nga xam ne ñaari président yi génne woon nañ ko, du le fait que ñu wax nañu def li, nañu def lii, mais le fait que ñu dugalal leen, dugal leen ci débat boobu naan y a des gens qui manipulent les jeunes sénégalais yu ne ñu ne leen dañuy reporter seen élection, ñu ne d'accorduñu. Sénégalais yëpp jóg. Sénégalais yooyu jógoon contre Abdou Diouf ci jamonoom, jógoon contre Abdoulaye ci jamonoom, nga ne ñooñu dafa am ñu ne seen gannaaw di leen financer ak ay terrorisme ak yooyu. Nañu respecter sénégalais yi. J'ai beaucoup de respect pour ces anciens présidents, mais waruñu leen dugal sax ci yenn yi. Il faut ñu respecter peuple sénégalais bi. Dafa mature, egg fi mu war a egg, xam li mu war a xam, di choisir ses combats nag. Kon nañu.